Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax, tur bi nan la?
Alfousseyni Camara.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu fekk la fii ci chantier, nga nekk ci maçon.
Waaw.
Kañ nga dugg ci métier bi nga xam moom mooy maçon bi?
Dama ci dugg depuis 1996 laa dugg ci métier. Léegi nag si la benn paa moom moo jàngaloo métier bi. Paa boobu nag Yàlla def na ko Sénégal la ne woon. Moo si Guinée. Xaw ma ko tey, xaw ma ko ëllëg. Mais moom dafa amoon sama papa nag. Parce que sama papa ci këram la dëkkoon. Mais nag sama papa militaire Sénégal la woon. Léegi nag sama papa mu nekkee militaire Sénégal, coup d'état Senghor ñëw, ci la ñu jàpp ko, tëj ko. Après bu mu génnee nag la jëlee ñu mu ñu Guinée. Ma def foofu daal 15 ans, ma ñëwaat. Bu ma ñëwee nag paa bi gis ma. Mu ne ma: "Ah, xanaa yow doomu diw nga?" Mu ne ko waaw. Mu ne ma: "Yow kaay." Ma ñëw commencé à liggéey ak moom si magasin bi, di jaay, di def lu nekk. Léegi nag mu laaj ma nag, mu ne ma: "Yow da ngay jàng métier wala da ngay jaay?" Ma ne ko man damay jaay. Mu ne ma déedéet. Mu ne ma: "Yow doo jaay, da ngay jàng métier." Mu ne ko déedéet, ma lànk. Mu ne ma nag xam nga mbaa leer na la bu ma la mayee million, boo demee si dëkk dina jeex. Ma ne ko waaw, man na nekk. Mu ne ma bu jeexee lan ngay def ba nga amaat xaalis? Ma ne ah, damay uti rek. Mu ne ma loolu du solution. Mu ne ma yow da ngay jàng métier. Man tam ma ne ko waaw. Léegi tout le temps sama xel nangul loolu quoi, ma bañ. Nee na nag si la commencé tabaxal këram. Te mu envoyé ma foofu nag, mu ne ma toppal gars yi, di leen jox ciment, di leen may ndox, di leen may brique. Man tam ma topp leen nag, man naa benn sama benn waay la woon, Aliou, boobu muy dëkk xaare la. Léegi ñu foofu fa lañ ñëwoon. Tey boobu nag kooku moom moo ma gën a am situation bi, moo ma gën a miin affaire bi. Léegi nag man ma nekk foofu nag liggéey moom, liggéey gars yi, liggéey gars yi, liggéey gars ba ma mën tureel. Mu ne ma léegi nag yow dama chantier di def meuble. Taay boo ñuy fay meuble 750. Si laa dem chantier di liggéey foofu noonu. Gars yi ma ànd ak ñoom, ànd ak ñoom. Ba bu ma fayee nii sa une semaine, bu ma ñëwee ma jox ko 250, ma jël sama 500. Léegi ma jëlee, ma ko jëlee 250 boobu, 250 boobu day jël teg ko ci table bi. Bu ma demee liggéey ma wàcce, 250 boobu lay jëlaat mu joxaat ma ko. Mu ne ma am man lii man maa la ko may, maa la ko ma jël xaalis boobu lekk. Laa nekk foofu lekk lekk, ma sonnee ni mu woo ma, ma ñëwaat kër gi di jaay. Loolu laa dem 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 ba mu même moment ñoom ma mun tureel, mun raax, mun tabax, mun lu nekk. Léegi ma dem ci gars yi chantier, gars yi di ma fay éducation 1750. Laa nekk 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 ba man tama ma xam sama métier. Daal léegi ma xamee métier bi nag, paa bi woo ma, ne ma léegi kaay ñu jaay. Ma ñëw ci magasin bi nag, ñu commencé waat jaay. Laa jaay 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 ba tabaski bi passé nii, avant tabaski la paa bi gaañ. Mais saa yi maa ngi këram, fa laa nekk, magasin bi man maa ko yore. Léegi sama rakk bi moo fi nekk. Ndax parce que man maçon laa xam, lii mooy sama métier bi, lii lay awee sama njaboot, lii laa koy dundalee. Moo tax ma ñëwaat sama métier bi, ma bàyyi sama rakk bi magasin bi, ma ñëw daal sama doole, ma mun a am li may dund sama njaboot. Loolu rek moo ma fi indi. Mais boo xoolee chantier tamit nag dafa neexul, parce que tey yow ñu ñuy liggéey ñu ngi fay loolu noonu, parce que boo amee sa maçon professionnel nga fa xam ne kii dafa jaar fenn nga xamuloo, mais patron yi xamatuñu loolu maintenant. Te boo xoolee àdduna tam mi moo toll foofu, parce que fu ñu toll nii dara yombul, il faut nga daan sa doole, parce que yow nit boo nekkee àdduna gi tey yow jàngoo, amoo métier, sa doole bi ngay dund. Nii naa la mun a tonte si lii laa dëkk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Voilà, am na solo comme métier bi ñu ko waxee mu nekk métier maçon. Ñu ko comparé peut-être ak bu njëkk ak léegi, ban moo ci gën a yomb comme ni nga ko waxee, ndax jamono ji ñenn ñi peut-être Dakar mën na bañ a yem ak feneen.
Waaw.
Mooy maçon bi Buñ ko joxee chantier, moom mooy engagé tabax bi, mooy engagé raax bi, mooy engagé moo xam fer beeg yooyu yëpp moo ko daan def. Mais fii, est-ce que loolu moom moo fi am, ndax ku ci nekk da nga am leen loo xam moom nga chargé wu?
Non, tey jii moom alhamdulilah bi alamin lii moom chantier moom am na changement moom. Loolu moom am na changement lu bari parce que déjà yi gars yi ñu ngi doon tas seen yaram bi njëkk. Léegi loolu amatul léegi. Parce que lu nekk métti métti bi daal, xanaa turel bi ñuy yor nii mooy métti, parce que déjà moom xanaa ay wenn ñu fu ñuy liggéey ni ñu néew doole yi ñooy liggéey lépp seen loxo. Mais boo nekkee si entreprise moom ñëpp machine moo koy def, gaz machine, ay suuf machine, béton machine, tout machine moo koy def. Leen daal di ngeen nekk foofu di régler rek ay yeneen affaire yi noonu rek. Mais léegi moom alhamdulilah si loolu waaw.
Voilà, seen diggante ak peut-être ñi leen di tabaxaloo mooy clients yi, ndax nekk na loo xamante ne lu tax lay doon, wala seen diggante ak peut-être patron yi nga xamante ne moo leen di fay?
Non, patron yi moom ñoom daal am na yeneen yoo xamante boo la tasee ñoom da ngeen waxtaan ak ñoom dara ba ngeen jubóo fenn moom boo leen demee ba ci biir ñi indi beneen jik sax. Mais nag yow yoo xamante ne amoo dara, amoo si pexe, il faut nga topp leen rek pour nga mun a am li ngay dund. Mais c'est pas que a ñëpp ñoo jub, ñëpp moom jubuñu fu mu toll nii moom.
Voilà, mais kon lan ngay ñaax ñenn ñi nga xam ni dañuy daal di toog di xeeb yenn métiers yi, duñu nangoo jàng métier, mais dañuy bëgg di am xaalis?
Non, ñooñu nit daal.